Yasalunaka maada uxilla lahum. Solo nañ jëlee ci Adi Ibnu Xaatim ne li ko tax a wàcc, waaye ju naan Adi Ibnu Xaatim ak keneen ku naan Zeyd Ibnu Muhalhil, ñu ngi bokk ci Banu Ta'i. Dañu ñëw laaj yonent bi ne: yow day, ñun arab, comme ni nga xamee ne noonu la ko saxaaba ba waxoon ca kanam Najaasi, ne na naxnul arab naakulul maytata wa naatil fawaxisha wa nusbi aljiwaari wa nuriqu dima. Arab looloo doon seen jikko, tuur ay deret, ku man sa morom duma ko, di naan sàngara, tey lekk medd, tey def zina. Loolu moo doon seen jikko. Léegi nag ba alquran wàccee wax yi ne duñ ko lekk, medd bokk ci. Gaa yi ñëw ne ko: waaw, yow mi Yàlla yónni, lii yépp bu ñu ko Yàlla aayee te ñun dañ daan lekk medd yi, lan moo dagan nag léegi? Yàlla nag dal di indi fii yi nga xam ne dagan na ak yi nga xam ne dañ koo tere. Tere gu dëppetewu, tere ci bel la, sunna ko tere, waaye du tere xaraam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na lekk borom sell, lépp lu am sell ak lépp lu am ay gëddu ci picc yi naaw. Gëddu mooy picc bu am ay we yu muy xeexee ak gémmiñ gu lankalu gu muy xeexee. Yooyu gëdd yooyu ci tànk yi, yooyu mooy jaaxaay yeeg, liccin yeeg, njurkul yeeg, jaage ji yeeg, yooyu yépp boromi gëddu lañu. Yooyu yonent bi tere na ko kon ak ci bell. Borom sell yi mooy gaynde yeeg yeneen yooyu le, loolu yépp tere ci bell. Imaamu Shafii ne li ñu sib, li yonent bi tere mooy bépp bu àll buy song. Buy song, ñu jàng science naturelle, ñu ngi ko tuddee akilatu luxuum. Akilatu luxuum, bàyyi ma yi dafa am ñaari xaaj. Am na akilatu luxuum, am na akilatul xasharaat, am na akilatul ushub. Am na yi rabi àll yi, rab yi, mala yi yuy lekk yàpp. Yooyu lekk yàpp mooy borom sell yi. Mën nga leen a xàmmi, xataa ñi rëbb dañ leen xàmmi. Koo ci jam làmp guddi, bët bi day xonq, dafay xonq. Kuy lekk ñax, boo ko jamee làmp guddi, bët bi day weex. Noonu la ko rëbb yi di xàmmee. Yooyu yépp tere nañ koo lekk, tere ci beel. Abu Xanifata mooy mu neen lépp luy lekk yàpp la. Shafii ne mooy lépp luy song. Loolu la. Amma am na yoo xam ne yonent bi waxut ne tere na ko, sib na ko, waaye def na bugg ko, du ko lekk ndax xamu ko. Loola mooy mbëtt ak i moromam. Mbëtt moo yóbbaale bar, yóbbaale yaltaag, yal mbooraan ak si ndax ak bat bëtër ak yépp moo leen yóbbaale. Ñoom ñooy fasilatu mbëtt. Yonent bi ne du ko lekk daal, da ko séexlu. Ndax Maymuna, loolu Buxaari yi moo ko nettali, mu ne soxnaam suñ naan Maymuna dañ ko indil 16 mbëtt. Ay mbokkam yu jóge woon ci booru Tiyaamata, foofu daa bari mbëtt, ñu reyal 16 mbëtt indil ko. Moom nag mu togg ko reer, togg ko ba mu ñor, def ci ndab li, séddale jigéen ñi nekk ci lee, mu lee mu jox ko yonent bi ak góor ñi fa nekk. Yonent bi du lekk lu mooy ñam woo ko teg, yow mi ko togg dañ ko naan lekkal, yow mi Yàlla yónni, laax la wala mu soow la wala yàpp nangam la, foog nga wax ko. Soo ko waxee, su bëggee mu lekk, su bëggul du wax baaxut, du wax neexut, du jàmbat.
Du ayibal ñam, waaye su bëggul rek day téye loxoom. Ñu tegal ko nag ba ubbi ñam wa, am ku ne fàtte nañu wax yonent bi li muy lekk lu mu doon. Am ku daw ñëw ne lekkal yow mi Yàlla yónni, mbëtt la. Mu daldi ko xool, téye loxoom. Gaa yi nekk ak ñoom yépp di lekk. Xaalid ibn Walid, yonent bay denc tànt ji Maymuna, moo ak ndey jee bokk ndey ak baay. Mu daldi Xaalid ne ma xool ko ne ko yow mi Yàlla yónni, ndax mbëtt dafa xaraam? Mu ne ah déedéet, xaraamut, waaye rab la woo xam ne amut fii ci samam réew daal, dama ko séexlu, bëgguma ko. Am na ci droit. Xaalid ne fajtartuhu, Buxaari moo ko nettali. Mu ne man ma xëcc ndab li ba mu gën maa jege, maag samay gaay ñu lekk mbëttee. Kon loolu yonent bi moo ko sibal boppam, waaye nekkul lu xaraam. Wax naa ne mbëtt nag moo yóbbaale gaañoo ñi ñëpp, moo yóbbaale mbott. Kum neex nga lekk ko, waaye der wi ku ko lekk ñibbi àllaaxira. Der wi moom sànni rek, ndax moom du rees. Jësit ci la bokk. Ku bëgg nga lekk, yonent bi bañ na yooyu. Jaan, ku bëgg nga lekk, yonent bi bañ na yooyu. Mbonaat, ku bëgg nga lekk, yonent bi nee na bëggul yooyu. Waaye taxul nag mu nekk loo xam ne lu xaraam la. Amma rëbb, bu fekkee da nga am sa xaj di rëbb ak moom, nga ne ko bismillah, xiir ko, mu daw jàpp kéwél ga, boo fekkee mu dee da nga koy lekk de, waaye foog nga xamal ko ko. Wala nga am sa xuub, boo demee tey ci golfe bi, buur yi moom la ñuy amee, mooy aigle. Aigle la ko tubaab yi wax, arab di ko wax bazu, wolof di ko wax xuub. Xuub mooy picc mu mag moomu nga xam ne tey ni jaaxaay la mel. Boo gisee sax drapeau Égypte moom lañ ciy def, ak drapeau yi waa golfe yi, picc moomu lañ ciy def. Kooku dañ koy yar ba xamal ko rëbb. Ñoom buñ koy rëbbee dañ koy teg ci seenu mbagg, mu taxaw ci, ñu ànd ak moom. Buñ seenee kéwél gi rek daal di ne bismillah, daal di ne ko demal, xamal nañ ko ko, mu daal di dem. Bu demee jàpp ci bët yi rek xëcc, daal di téye ba borom ñëw ren. Mu ne loola ñooñu loolu la ñuy rëbbee. Bu fekkee yow itam xaj nga am, nga xamal ko rëbb, bu jàppee na nga ko dal di lekk. Su fekkee ne fett ngay rëbbee, booy fett waxal bismillah. Bu fekkee fetal la, booy fetal waxal bismillah. Noonu mooy li nga xam ne biñ laajee lan moo dagan, mu ne yooyu moo dagan. Moo tax mu ne yasalunaka, ñu ngi laaj la, bu fekkee ne xaraamal nga lii, maza ana lan uxilla la dagana def lahum ñeel leen. Qul waxal ne uxilla dagana def na lakum ñeel leen atayibaatu way teey yi, wa ma allamtum ak lépp lu ngeen xamal minal jawaarixi ci way jam yi. Jawaarix jamu jaarix, loo xam ne boo ko xiiree bu demee da koy jam, maanaam da koy blessé. Mukallabiin birom ñu nekk di way xaju, maanaam ñu mel ni xaj nga xam ne boo ko xiiree mu dem jàpp. Tuallimuunahum nga xamal ngeen xamal leen, mimma allamakum kan ci la xamal na leen ko laahu Yàlla. Buñ jàppee fakkuloo lekk leen, mimma amsakna lépp lu ñu jàpp aleykum ci yéen. Wadkuru na ngeen tudde ismalaahi turu Yàlla alay fa xiir ga, boo koy yebal muy dem tuddal Yàlla. Wattaqullaa ragaleen Yàlla, inna laa naka Yàlla sariul xisaab, aji gaaw ji xisaab la. Al yawma tey uxilla dagana lef na lakum ñeel leen atayibaatu way tey yépp, wa taamu lazina ak ñamu ñi nga xam ne oto joxef na leen alkitaaba téere de. Moo tax leen ci ulamaaw yi buñ leen laajee ndax tux xaraam naam dagan na wala cigarette, ñoom dañ naan xaraam na. Bu yàggoon dañ daan wax ne gisuñu ab yaxam, waaye mufti saudi Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz def na iftaane xaraam na. Am na ulamaaw yi defoon bu yàgg iftaane xaraam na, rawatina baadul ulamaawul maghariba suufi yoona yooyu gisoon nañ ne xaraam na bu yàgg. Ñooñu nag ñu ngi dëggoon ci uxilla lakumu tayibaatu, daganaleef na ci yéen yu teey yi. Ñu ne annaaru wa duxaanu xeyru tayib, safara ak saxar, ñu ne ñoom ñaar dañoo teeyut te Yàlla tayibaat la wax. Wa taamu ladina ak ñamu ñi nga xam ne ootoo joxe na leen Alkitaaba, téere ba, xillun, lu dagan na, lakum, ñeel leen, wa taamukum, yéen it seenu ñam, xillun, dagan na, lahum, ñeel ahlul kitaab de, ahlul kitaab. Loolu moo tax bu ñu reyee ay ganaar mu jógee France ak yooyu, yónnee ñu koy, dañuy lekk rek, ndax ahlul kitaab yi ñoo ko rey, ndax réew ma ahlul kitaab ñoo fa not. Kon nag duñ def itibaar ñeneen ña. Ñoom lu ñu rendi ak lu ñu rey ak nuñ ko mën a reyee rek, dagan na ci ñun ñu lekk ko. Alquran moo ko wax: wa taamu alladina utul kitab xillun lakum wa taamukum xillun lahum wal muxsanaatu, ak ñi nga xam ne ñoo sangewu, minal muminaati, ci julit yu way gëm Yàlla yu góor yi, wal muxsanaatu, ak ñi sangewu, mina ladina, ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba, téere. Maanaa julit bu jigéen bu sangewu dagan na nga def ko soxna, waaye ahlul kitaab bu jigéen it dagan na nga def ko soxna. Loolu moo tax ñun ñu mën a takk ci ñoom, te ñoom duñu mën a takk ci nun. Loola duhut ne lislaam dafa raciste taxut. Bu la neexee nga takk yahuud wala nga takk nasaraan, nay catholique nay juif, dagan na yow jullit bi nga takk ko te bàkko ci diineem ja. Ndax Alquran moo wax ne wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba. Léegi nag bu sa yoon bu mu nekk ci ñi lay wax naan ahlul kitaab yi jëkkee lañ wax. Yàlla xamoon na ne daan tollu fii te daf ko wax rek boyal ko. Kon ñépp rek la. Bu fekkee dangaa wax ne ñii kat nekkatuñu ahlul kitaab ndax dañoo def Eesa Yàlla wala dañoo def Useyru Yàlla wala nangam ak ki nangam, wala daal seen ak ahlul kitaab wératul, ndax yow itam sa njulit wérati na, ndax yi ñu la tere woon yépp ci lislaam ba nga ko yépp yiwit, yaa ngi ñoom a yem rek. Kon kay yemal ci li Yàlla wax rek. Ñoom seeni jigéen mën nga caa takk, ñoom nag mënuñoo takk ci yow. Ma ne racisme taxut, waaye dafa am xikma bu ci ne. Boo dencee jabaru catholique, bàyyi ko ci catholique am, yow jullit bu góor bi, ni nga gëmee Sidina Muhammadin nga gëmee Isa ne Yàllaa ko yónni. Kon ndaw si amut benn problème, ndax gëm nga ab yónentam. Waaye safaan bi nag, boo jëlee jigéeni jullit jox ko catholique mu takk ko, jigéeni jullit bi gëm na ne Isa Yàllaa ko yónni, waaye moom gëmul ne Muhammad Yàllaa ko yónni. Ngay see koo xam ne dafa jam sa pas-pas, xam nga du neex. Moo tax mu ne ñun suñuy jigéen ñoom daganut ñu takk leen. Loolu xel mën na koo jàpp. Mi ne léegi na ci ñi nga xam ne oto joxe na leen alkitaaba, téere, min qablikum, ci jëkk seen. Ñi nga xam ne balaa ngeen am téere ñoo amoon téere, mën ngeen caa takk. Iza ataytumuhunna, su ngeen leen joxee, ujoorahunna, seeni can, muhsiniina, ñu nekk di way sangewu, xayra musafihin, te fekk di wuñu ñoo xam ne nag dañuy caaxaan. Moom mooy def loo xam ne du noona de, wala muttaxidi axdaanin, du nekk ñoo xam ne dañuy jàpp ay xarit yu góor de. Wax naa ne jigéen du am xarit bu góor mukk mukk su naree jub. Wa man yakfur, ku weddina, billaahi, ci bil imaani, ci gëm Yàlla, faqad habita, sippeeku na, amaluhu, jëfam, wa huwa, te moom, fil axirati, ci àlaxira, minal xaasiriin, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy perte de. Léegi mu ngi jëm ci njàpp, mu ngi jëm ci njàpp ak sangu ak tiim. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, ida qumtum, ndem jóg ngeen, ila salaati, jëm ci julli, faxsilu, raxas leen, wujuhakum, seen xarkanam ya, wa aydiyakum, ak seeni loxo, ilal marafiqi, ba ca coonce ya, wamsahu, raay leen, masa leen, bi ruusikum, seen bopp ya, wa arjulakum, ak seen tànk ya, ilal kaabayni, ba ca ñaari dojar ya. Wa in kuntum, bu ngeen nekkee nag, junuban, di way janabawu, fa taxaru, kon sangu leen de, mooy laab leen de. Wamsaxu bi ruusikum. Loolu ulamaawu chia, boo demee ci fiqul jaafari yi, ñoom alfiqu alal mazahib al arbaa la ñu bari xamoon, waaye am na fiqu alal mazahib al xamsa, ndax fiqul jaafari yi, chia yi ñoom it ay jullit lañu, yi weer jing jullit yu dëgër nag, donte am na ci ñoom ay kuréel yu jéggi dayoo ba génn it, waaye chia rek li nga xam ne mooy cosaan li moom ci lislaam la nekk. Ñoom nag dañoo wuuteeg ñun fii. Chia, képp ku ci askanu booy jàpp doo raxas sa tànk.
Da ngay masa bopp bi rek, masa tànk bi. Seen benn ayatullah dama discuter ak moom ne ko lu tax du ngeen raxas tànk? Mu ne Yàlla daf ko waxul. Ma ne ah, dafa nag jàng Égypte la génnee, téere yépp daf koy jàng. Ma ne ko bi Yàlla dee ngi naan wamsaxu bi ruusikum, loolu la Yàlla wax, wa arjulakum, wa arjulakum, wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Mu ne ah, arjula fan la, nan nga ko nasabee, foo ko teg? Ma ne ko noonu ko teg ci, noonu ko atif ci wujuhakum bi Yàlla ne faxsilu wujuhakum, ci la atif wa arjulakum, moo tax ñu nasab ko. Mu ne xam nga yaa ngi lay di sonn lool. Mu ne ah, mu ne ñun duñ lay. Wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum la ñu jàng. Da nga ko atif ci lim sosoog rek, masaa leen seen bopp ak seen tànk. Wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum, ñoom loolu la ñuy jàng. Mu daal di jeex. Ma ne ko ah, loolu de moo gën a simple, waaye ñun daal ñoo ngi ko atif ca mafoolam bihi faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, ba mu ne wamsahu bi ruusikum, loolu dafa gaar ci diggante bi, ñu jël ne wa arjulakum atif ko ci wujuhakum. Mu ne gis nga ni nga layeeg ni nga ci sonne, boo waxoon nag wamsahu bi ruusikum wa arjulikum rek da ngay dem. Mooy ayatullahi atasxiri mën a jàng la. Mu ne wa in kuntum dem nekk ngeen junuban di way janabaw, fa taxaru sangu leen. Wa in kuntum dem nekk ngeen marda di way opp nag, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci kawam tukki, aw jaa wala dikka ahadun kenn minkum ci yéen min al ghaiti ca fa mu doon faje aajo, aw laamastum wala ngeen laalante, kenn du ko def, laalante la mufaala la, nisaa jigéen, waxul lamastum waaye laamastum, falam tajidu te amu leen maa ndox, fa tayammamu tim leen saidan pàkk tayiban bu teey. Loolu mooy bu fekkee ne yépp jot na la, da ngaa feebar te mënoo jàpp, da nga tukki ba te amuloo ndox, wala da nga dem gannaaw kër ga te amuloo ndox, da nga laalanteeg jigéen te amuloo ndox, yépp falam tajidoo maan, ñoom ñoo ko bokk. Fa tayammamu tiim leen saidan pàkk tayiban bu daa ji teey. Pàkk nag mooy suuf ak lépp lu ci jokku ak lépp lu juddoo ci suuf naturellement, nga xam ne pexe doomu aadama dugg gu ci. Ciment baaxut, ndax pexe doomu aadama moo ci dugg, daf ko togg lakk ko sonn ci, baaxut. Marbar baax na, ndax naturellement noonu lañ ko fekkee ci àll bi. Xeer yi baax na, suuf si baax na. Laso baaxut, ndax pexe nit daf cee dugg, dañ ko lakk togg ko ba mel ni mu mel. Lépp loo xam ne naturellement suuf la rek, loolu moo di saïd. Loola dañ cey mën a tiim de, donte nga xam ne ak glace la goo xam ne dafa nekk ci kaw suuf si itam, nga xam ne dañ ko faa fekk, mën nañ caa tiim. Donte nga xam ne suuf su tooy la, muy luy remb-remb yi, lépp mën nañ caa tiim de. Waaye bu fekkee ne jëfi doomu aadama dal na ciy dugg rek, jóg na ci naturalité am, su boobaa nag kenn dootu ci mën a tiim de. Looloy saidan tayiban. Wam soo masaa leen, Yàllaa ngi jàngale tiim nuñ koy defee. Bi wujookum, xar kanam bi rek ngay masaa, waaye diikum seeni loxo. Loolu mooy faratay tiim. Laalaat gi ngay laalaat suuf si, masaawaat ba ci coonce yi, loolu sunna la, sunnaa ko indi. Waaye farata ji moom da ngay laal ci suuf rek, laal sa kanam, laal say loxo ba ci tëkku njara yi, looloy faratay tiim. Waaye boo laalaatee nag suuf si ba ci dal di laal nag ba ci coonce yi, mu ne loolu moom mooy sunna si, waaye Alquran tudd ko de. Wamsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu. Maa yuridu laahu, bëggul Yàlla, liyaj'ala, muy def, aleykum ci yéen, min harajin, benn tiis, benn xatal, benn contrainte, Yàlla buggu leen ko jox de. Walakin, waaye, yuridu, bëgg na Yàlla, li yutahhirakum, mu laabal leen balaa ngeen di julli, wala yutimma, muy matal, ni'matahu, xéewalam, aleykum ci yéen, laalakum, boo yéen, tashkuroona, ngeen sant Yàlla. Waskuru, tudd leen, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal Yàlla, aleykum ci yéen, wa misaaqu, ak wóllëreem lazi bi nga xam ne waasaqakum, wóllërente woon na ko ak yéen, bi ak moom. Wa iza qultum, bu ngeen ba, wa iz qultum, fàttaliku leen ba ngeen waxee ne sami'naa, déggoon nañ li Yàlla di wax, wa ata'naa, topp nañ. Wattaqullaaha, ragal leen Yàlla, inna laa, nag Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati suduuri, li nekk ci dënn yi, te mooy xol yi, li ngeen wax ak li ngeen waxut yépp xam na ko. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci jëf.
Booy jëf lu nekk na nga ko xereñee, na nga ko rafetal. Booy joxe seede ci nit wala ci keneen, waxal dëgg, waxal li nga xam, bañ ko warul tere nga wax ci moom dëgg. Lëg moom mën naa daw, moom bu la neexul it waxal lëg mën naa daw rek, sa yoon nekku ci. Moo di ngeen di joxe seede ci ak maando. Loolu la buur bi bëgg a wax ak yéen. Nit daal loo ko bañ bañ, waxal ci moom la am rek. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, koonoo nekk leen qawaamina di way taxawee lillaahi ñeel Yàlla, qawaamina di way jub ci seede lillaahi ñeel Yàlla, shuhada ngeen di way seede bil qist ci maando, wala yajrimannakum bu bijj leen shana'aanu qawmin mbañal ak aw nit bu mu leen yóbbu ci alla taadiloo ba ngeen maando tit, i'diloo maando leen, huwa loolu aqrabu moo gën a jege li taqwa ci ragal Yàlla, wattaqullaa ragal leen Yàlla, inna laa nak Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi maa ci li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko de. Waadallahu dël na Yàlla si ne ñi nga xam ne amunu gëm nañ wa amiloo ñu jëf asalihaati farata ak naafila yi, lawum ñeel leen maxfiratun njëgal waajurun ak yool adimun bu daay ji màgg. Wala jën ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa kaddaboo te ñu narloo weddi bi ayatina ci suñuy kawte mooy alquran, ulaayika ñooñu asaabul jahim mooy boromi jahim muy safara de. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, uskuru fàttaliku leen, tudd leen, nangu leen nicmatalaay xewal Yàlla aleykum ci yéen, isamma ba yittewoo xawmun aw nit an yabsutu ñu tàllal ilaykum jëm ci yéen aydiyum seen loxo ngir lor leen, fa kaffa fekk Yàlla aydiyum seen loxo ya ankum walis leen muy yéefar yi, wattaqullaa ragal leen Yàlla, wa alallaahi ci Yàlla moomu fal yatawakkali na sukkandiku ca al muminuun ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla na ñuy sukkandiku ci Yàlla de. Mu ngi jëm ci kóolëre gi nga xam ne Yàlla defoon na ko bani Israila te ñu wor. Banu Israila bi nga xamee ne Firawna bëgg na leen a alak ca Égypte, Yàlla moo leen sowee ñu ànd ak Muusa. Mu ne leen dox leen jëm ci arab yi nga xam ne ñooy jabaabirote yi ñuy banu Kanaan. Kanaan yoona yi ñoo nekkoon Sham, ñoo nekkoon sax ba Égypte. Égypte sax ci ardu Kanaan la bokk. Alkanaaniyuun danañ leen tuddee aljababiratu. Amoon nañ benn jàmbaar mbër la woon ñu tuddee ko woon ko Iwaj. Xisakat yi dañ ci wax sax lu amut, ndax ne nañ dafa guddoon bee day dugal loxoom ci géej gi jàpp jën lakk ko ci jant bi. Loolu nekkut. Am mbër la woon rek mu am doole, am kàttan, am ak njàmbaar, bokkoon ci jababiratu yi. Ñoom dañoo yàgg bari ay madd, yàgg bari ay jàmbaar bañ tuddee leen aljababira, mbërukat yi. Ñooñu ñooy kanaani yoone yi. Ñooñu nag Yàlla ba musalee bani Israel dana nañ gàddaay dem ca kanaani yoone yi, ardu Kanaan, nañu génne Égypte dem Sham mu di Palestine. Kon Yàlla musal na leen ci loolu, mu ne jël leen ko mu nekk seen dëkkuwaay. Kon bani Israila Palestine la ñu dëkk. Arab ya nag ñoom it Palestine lañ dëkk, ndax ñoo doon jabaabiratu yeeg Kanaan yoone yi, fa la leen yëwat ya fekk bañ dellusee. Waaye yëwat yi njëkkoon nañ faa nekk, Ibrahima moo leen fa indi woon. Ibrahima moo jàlle woon jóge Babil, al babiliyuun muy xeet yu jëkk yi, al babiliyuun wal kildaaniyuun wal kanaaniyuun wal ashuriyuun. Babiliyuun yi ñoom ñoo bokk ci Ashur bani Baal, ñoom ñoo dëkkoon Irak jëm Iran ak boor boobule. Ibrahima fa la jógee. Kanaani yoone yi ñooy jabaabiratu yi, ñoo dëkkoon Sham. Alfiniq yoone yi ak Ashuri yoone yi ñoo dëkk woon Liban ak côté boobule. Ñoo doon xeet yu jëkk yi, noonu lañ leen daan tuddee, comme di ngay waxee ab njaambur njaambur ak ab bawal bawal, waaye ñoom ñëpp genn xeet lañu woon. Ñii ñoo dëkkoon foofu. Kanaani yoone yi nag ba Yàlla dawlooyee bani Israël ñu génn ànd ak Moussa, foofa la ñu làqu. Yàlla dig leen ne leen na ngeen jihaar ci sama yoon, man Yàlla danaa leen dimbale. Yónni naa ci yéen Moussa muy Ak képp koo xam ne ci asbaat la bokk, na ci tànn 40 nuqaba ñu ànd ak moom. Moussa tànn leen, ma jox ko téere kóolëre gi Yàlla defoon ak ñoom. Ne léegi buñ demee Baytul Maqdis, nuqabaaw yi commencé di xam ay xibaar, di dégg Yàlla ni muy waxee ak Moussa. Ñu daal di ne ñun kat Yàlla digal nañu nañ jihaar, nañu génnee jabaabirate yi ca Palestine ca dëkk fa, waaye ñun duñ dugg bii dëkk kat, ndax ñi ay mbër lañ, ñii ñi mbër yi ñu tuddee jababiratu, ñii daal ñun yahut duñu dem di xeex ak ñoom. Moussa ne waaw, Yàlla yónni ma, ma ànd ak yéen, ñu war a dem Kanaan pour ubbi ko, xeex ak jababirate yi toog fa, yéen ngeen ragal. Ñu ne ko demal, demal yaag sa rakk Haaruna, ñun dey fii la ñuy toog, ñun dey duñu dem mook maadamu fiha, lan nadxuluha maadamu fiha. Loolu lay nettali ne wala qad axada laahu, jàppoon na Yàlla misaaqa bani Israil, kóolu rek bani Israil, wa baas naa, yónni woon nañ minum ci ñoom 12, 12, naqiban ci ay nuqaba. Wa qaala, wax na laaw Yàlla, inni man maakum, ànd naa ak yéen, na ngeen xeex ak jababirati yi. La in aqamtum, bu ngeen taxawalee salaatu julli, wa aatitum, ngeen joxe zakata asaka, wa amantum, ngeen gëm bi rusuli yi, ci sama yonente yi, wa azaztum moom ngeen dëgëral leen, wa aqratum, ngeen lebal laa Yàlla qardan bor xasanan bu daa ji rafet, kon mayit law kaffiran danaa far ankum walis leen sayaatikum seeni ñaawteef, wala udxilannakum, danaa dugal leen janaatin aljanna yoo xam ne tajri dana daw min taatiha suufam alanhaaru yoli yenta. Fa man kafara, ku weddina baada dalika gannaaw loolu minkum ci yéen, faqad dalla réer na sawa sabil yoonu njub de. Fa bima naqdihim, sabab si firi ba ñu firi misaaqahum seen kóllëre, laannaahum, moo tax ñu sori leen suñu yërmande, wa jaal naa ñu mujjal quluubahum seen xol yi qaasiyatan muy aji wow, yuharrifuuna, moo tax ñuy soppi alkalima baati téere ba an mawaadii ci bérébam ya, wa nasoo fàtte nañ xaddan ab cër mi ma dukkiroo ci la waarees na leen ko bii ci moom. La ma leen waxoon yëpp fàtte nañ ko de. Wala tasaalu du dañ tutalliu di yër ala xaynatin ci bakkan boo xam ne aji woor la mu minum ci ñoom, ila qalil lu may lu tuuti minum ci ñoom, faafu jéggaleel anum ci ñoom, wasfaate nga jëlale, inna laa naka Yàlla yuhibbu dana fay almuhsinina ñi rafetal de. Wa min alladina ñi nga xam ne qaalo waxoon nañ ne innaa ñun nasaara ay nasaraan lañ, axad naa jàppoo nañ misaaqum seen kóllëre, fa nasoo fàtte nañ xaddan cër mi ma dukkiroo ci la waareef na leen ko bii ci moom, faaxaray naa ñu xiir baynahum seen diggante al adawat ak noonu wal bagda ak mbañeel ila yawm alqiyamati bés penc. Wa sawfa yunabbihum dana xal si naa solo leen laaw Yàlla bi maa kaanoo ci lépp lu ñu nekkoon yasnauna di ko def. Bés dana ñëw Yàlla wax leen ko de, te bu keroogee rëccu day wéy de. Yaa alal kitaabi, e yéen ñooñu téere yahud ak nasaraan, yéen man maa yónni yonent bi ci yéen, qad jaakum dikkal na leen rasuluna suñ yonent bi yubayyinu muy biral lakum ñeel leen katiran lu bari mi ma kuntum li ngeen nekkoon tuxfoona di ko nëbb minal kitaabi ci seen téere ba, loolu mu ñëw biral ko, wa yaafu muy bale sax an katiran ci lu bari ci lu ngeen def. Qad jaakum dikkal na leen min laay bàyyee ko ci Yàlla noorun leer wa kitaabun ak téere mu biinun guddaay ji bir yaa di muy jubal bi ci moom laaw Yàlla man ittabaa ku topp na ridwaanu ngërëmam subula salaam yoonu jàmm, wa yuxrijuhum mu leen di génnee mina zulimaati ci lëndëm ila noori jëm ci leer bi nii ci ndigalal Yàlla, wa yaa di muy jubaleen ila siraatin jëm ci yoon mustaqim wu daa ji jub de. Léegi nag nasaraan yi seeni pas-pas ñett lañu. Masixuuna yi am na ñu ñuy tuddee catholique orthodoxe, am na ñu ñuy tuddee protestant mooy muxtajuun, am na nag ay catholique arab yoo xam ne église xibt yi ci la ñu nekk, ñoom ñooy cosaan, ndax Isa ak Mariama foofa lañ nekkoon diggante Égypte ak Cham. Moo tax catholique yi Égypte yi seen diine moo gën a dëgër ndax mooy cosaan la. Ñooñu nag seeni pas-pas dafa wuute, amut ci nag benn téere boo xam ne injiil la boo xam ne mën ngaa wax ne bu wér la, ndax la Eesa waxoon réeral nañ ko. Yi ci des ay nit a ko bind, ñi ko bind sax kenn xamul leen, amu ci benn bu ñu xam ku ko bind xam gu wér. Am na vanjil boo xam ne Yoxana moo ko bind, boobu moo ci gën a siiw, moo gën a tasaaroo.
Moom moo indi lënt bi ci diggante Yàlla. Moo wax ne fil bad'i kaanatil kalima wal kalimatu kaana inda Allah wallahu huwal kalima. Mu ne baatu bi Yàlla bi moo fi nekkoon. Baatu bi Yàlla boobu nag moo def boppam mu nekk ak nit. Mu ne baat boobu mooy Yàlla. Loolu lu doy waar la. Luñ tuddee baatu Yàlla, Isa la ñuy tekkee baatu Yàlla. Su ko defee loolu fiqra bi li muy mujje tekki mooy Allahu huwa almasih. Alquran ne loolu amut. Yoxana ma bi mu dundee bay ba waaja dee la door a bind Linjiilam boobu. Gaayee ko ko sant. Waaye Injil Yoxana, Isa minhu bari, Isa jotewut ak moom dara, waxu ko, nanguwu ko itam. Ndax Isa tawxiid rek la wootee, Yàlla nekk kenn. Loola Docteur Bust wax na ci histoire kitaabul muqaddas. Mu ne ñoom nature Yàlla ñetti aqanim lañ ko def, yépp ñoo yem. Allahu al abbu mooy abbu, Allahu al Ibnu, Allahu ruuxul qudus. Yetti Yàlla yooyu lañu am. Ñu ne al abbu moo bind al Ibnu, al Ibnu moo jot ruuxu. Lii moo di seen pas-pas. Ñetti pas-pas yooyu yépp nag, Isa Yàlla la, ku ko fas yéefar nga, maanaam weddi nga. Mariama Yàlla la, ku ko fas weddi nga. Naka noonu Yàlla ne fi, Mariama nekk fi di Yàlla, Isa yi nekk doomu Yàlla. Ndax doomu Yàlla Yàlla lay doon, jabaru Yàlla Yàlla lay doon, Yàlla nekk Yàlla, mu yett rek. Yàlla nag amul jabar, amul doom, jurul te jureesu ko. Loolu moo tax Alquran ne laqad kafara, weddina, lazina ñi nga xam ne qaalu, wax nañ ne inna laa nak Yàlla moom almasiixu mooy Masiix. Ñi wax ne Yàlla mooy Isa Ibnu Maryam, mu ne weddi nañu. Qul, waxal ne su fekkee ne Isa Yàlla la, bu ko Yàlla jàppee, fa man yamliku, ana kan mooy moom, mina laahi ci Yàlla shay'an dara, in araada bu bëggee, an yuhlika muy alak almasih Ibnu Maryam wa ummuhu ak yaayam sax, wa man fil ardi ak ñi ci suuf si jamian mboole seen. Bu Yàlla naree alak Isa ak yaayam ak ñi ci suuf si yépp, kan moo ci mën dara? Walillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati mooy la asamaan wal ardi ak suuf, wa maa baynahuma li ci seen diggante, yaxluqu dana bind maa yashaa lu ko neex, wallaahu Yàlla qadirun jaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Wa qaalati wax na al yahud wa nasaara, ñu ne naxnu ñun abnaaullaahi ñooy doomu Yàlla, wa ahibaauhu ñoo di soppeem. Qul tontul ne falima lu tax kon bu fekkee yéenay doomu Yàlla, yuadibkum Yàlla nar leen a bugal, bi dunubikum seeni bakkaar, bal lu fi nekk antum yéen basharun bindeef rekk ngeen, mi man xalaqa ci ñi Yàlla bind, yaxfir Yàlla mooy baal, li man yashaa ku ko neex ci yéen, wa yuadib mu bugalit man yashaa ku ko neex ci yéen. Walillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati mooy la asamaan wal ardi ak suuf, wa maa baynahuma li ci diggante bi, wal masiiru mujjuwaay bi yépp ilay jëm na ci Yàlla de. Yaa ahlal kitaabi, e yéen ahlul kitaab, qad jaakum dikkal na leen rasuluna suñu yonent bi, yubayyinu muy biral lakum ñeel leen ala fatratin cib doggente mina rusuli, maanaa bi fi Isa jógee ba léegi doggente boobu laa yónni kii mu ñëw di leen biralal li nga xam ne moom la Yàlla wax. An taqulu, bañ rek ngeen wax naan maa jaana dikkaluñu woon min bashirin kenn kuy bégle wala nadirin du caagin kuy waaraate ku xuppe. Léegi nag faqad jaakum dikkal na leen bashirun kuy bégle wa nadirun ak kuy waaraate ak xuppe. Wallaahu Yàlla qadirun jaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Mu ñëw ci yahud yi ak yonent Yàlla Musa. Mu ne wa iz qaala, jàngatal ba waxee Musa li qawmihi ñeel nitam ñu ne yaa qawmi, ee yéen aw nit sama, uskuru fàttaliku leen nicmatallaahi xéewal Yàlla aleykum ci yéen, iz jaala ba mu def fiikum ci yéen ambiya ay yonent, wa jaalakum mu def leen mulookan ngeen di ay buur, wa aataakum mu jox leen maa lam yooti lu mu joxut ahadan kenn minal aalamiina ci bindeef yi.
Yaa qawmi, yéen nit ñi, yéen sama nit, udxuloo, duggaleen, al arda, suuf si Baytul Maqdis, al muqaddasa, bu ñu sellal, lati bi nga xam ne kataballaahu, bind na ko Yàlla, lakum, mu ñeel leen. Kon yahud yi, bani Israila, Palestine la ñu dëkk, foofa la ñu dëkk, ndax Yàlla moo ne al arda lati kataballaahu lakum wala tartaddu, te bu leen murtad, dellu gannaaw, ala adbaarikum, seeni gannaaw, fa tanqalibu, kon ngeen walbatiku, xaasirina, di way perte de. Qaalu, ñu ne yaa Musa, inna fiha, mooy li ma nettali woon léegi, nekk na ci Quds qawman, aw nit, ay arab yoo xam ne jabbaarina, way mëru lañ, way naa ñun nag la nadxulaha, du ñu dugg mukk dëkk bi, xataa yaxrujoo, lu mooy jabaabirati ba ñu génnee, min ha ci Quds, fa in yaxrujoo, bu ñu génnee, fa inna ñun daaxiloona, way dugg lañ. Qaala, wax rajulaani, ñaari gaay ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, mi ne la si ne ci ñi nga xam ne yaxaafoon, dañu ragal, an'ama Allaahu, xéewal na Yàlla, alayhima, ci ñoom ñaar, ak gi ak gëm Yàlla. Mu ne udxuloo, duggaleen, alayhim, ci jabaabirati yi, albaaba, ci bunt ba, fa iza daxaltumoom, su ngeen fa duggee, fa innakum, yéen bu ngeen àndeeg ndigalal Yàlla ak yonente bi, xaaliboona, way noon ngeen de. Wala laahi, ci Yàlla moom, fa tawakkaloo, sukkandiku leen, in kuntum, ndem nekk ngeen, mu'minin, di way gëm Yàlla de. Xaalu, ñu ne ko yaa Musa, sa coow bari na yaag sama Haaruna, inna ñun la nadxulaha, duñu dugg Quds abadan, faw faw, maa daamoo, feek arab yi ak jababirate yi ñu ngi sax fiyaa ci Quds. Fasab, demal, anta yow, wa rabbuka, ak sa borom rek, fa qaatilaa, xeex leen, inna ñun nag, ñun yow daal, haahuna fii qaa'idoona la ñuy toog, duñ dugg de. Qaala, wax Musa ne rabbi Yàlla, inni man dey laa amliku, déet may moom, illa nafsi, sama bakkan bii rek laa moom, waaxeeg sama rak, ñun rek la. Fafruq, yan na nga àttee, bay naa suñu diggante, wa baynal qawmi, ak diggante nit ñi, alfasiqin, ñu dafay gën a topp, yan na nga ñun teqalee ci dëgg. Qaala, mu ne yax li wax Yàlla ne kon def naa ko. Fa innaha, réewam Quds, muharramatun, lu ñu xaraamal la, alayhim, ci yahud ya, 40 sana, 40 at duñu dugg Quds de. Yettihuuna, ñu ngay gëlëm rek, fil ardi, ci suuf, nekk ca tiiha ba. Fala taasa, bul jàq nag, alal qawmi, ci nit ña, alfasiqina, ñu di way gën a topp de. Ñu ànd ak Moussa, waaye boo àndee ku dëng te sori woo ko, ànd ak moom, li ci gën a metti mooy buñ koy mbugal danga cay bokkaale. Gëlëm nañu, mënatuñoo dugg Baytul Maqdis, ñu nga nekk ci tiiha ba, nekk diggante toru Sina yi ak saharaawu Sina. Ñu réer, mënatuñoo dem 40 at. Waaye Moussa nga ànd ak ñoom. Suñu maree ñëw ne ko: ah Moussa, ñaanal sa borom kat mu def dara. Moussa dal di jël aw xeer, jël yetam woo dóor ko ci, mu dal di génnee 10 borne fontaine ak ñaar. Doomu Yaquba yi 12, seen sët yi ku ci nekk famille lañ, famille bu nekk dal di jël benn robinet, benn yolnde, ñu di ca naan. Bu ñu xiifee day ñëw ne Moussa xiif nan. Moussa dal di ñaan Yàlla, mu def te jëli, Yàlla indil ko yàppu ay picc ak ay gàttu. Jalal ne yàpp gëmment la ak gàttuy fariñ ak suukar. Mooy jalal, jalal nga ko tuddee tayru sumana ak taran jabil. Loolu la ñu doon lekk. Waaye yahud yi dañuy toog ba yàgg ne ñun mënatuñoo muñ lii, lekk yàpp rek ak gàttu, loolu ñun mënatuñ cee muñ. Moom daal fokk nga indil ñu leneen. Gannaaw ga nag bañ koy ñaan, balaa muy jeex fekk na 40 at yi jeex. Yàlla ne leen na ngeen dugg Baytul Maqdis. Su ngeen duggee nag, dëkku arab bu ngeen dugg rek looloo nga fa. Ñu dellu ca yañ doon laaj, bëggatuñu man wa salwa. Li ñu bëgg daal adas lañ bëgg ak fuhum ak basal, yooyu lañ bëgg, ay sobleeki laaj ak ay ñax.
Loolu la ñu bëgg. Loolu moo tax seen ngelamaande jooju 40 sana yattihuuna fil ardi fala tasa alal qawmi alfasiqin. Bay na loolu mu ngi ñëw ci qissatu Qaabil ak Haabil. Yonent Yàlla Aadama bu Hawa ëmbee dafay indi ñaari doom, góor ak jigéen. Bu ëmbatee indi ñaari doom, góor ak jigéen. Suñu màggee, góor gu ndaw gi ñu may ko jigéen ju mag ja, góor gu mag gi ñu may ko jigéen ju ndaw ji. Ku ci nekk ki nekk.